Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, kàddu yi Barthélémy Dias, dara du ko tax a soppi la mu gëmoon démb, kon la mu daan bañit tey jii amul lu ñuy jëf ba tax mu nangu ko. Moom meeru kon Sacré-Cœur Mermoz moo xamle lu ni mel. Mu xëy teewoon ci Assemblée nationale, doon jano ak commission ba ñu fa samp ngir xool ndax dañuy dindi am déet mbalaanal kiirlaayam. Rapport ba nag ajuma ji danañ ko daal di waxtaane en plénière ci teewaayu Pawakam la woon maître Aïssata Tall Sall. Di ngeen dégg ay kàddoom ci biir xibaar yi. Njum foofee nag, gannaaw la fa xew, ñaar ñoo xamante ni ñàkk nañu seen bakkan te ne woon ca pharmacie ba, Ordre des pharmaciens jug nañu taxaw jatu façon yi jëf ji la ñu bëgg mu dakk. Ngoonuk tey ji nag danañu wax ban plan d'action la ñuy tëral ngir lii ñu dund te du fi gulet ñu mën ko fee jëlee ba faw. Ceeb ñu naan dafa manqué, lu jëm ci riz parfumé bi waxtu woowee nee nañ ëpp na 50,000 tonnes yoo xamante ni ci wàllu riz blanc ak paddy ña nga ko stocké. Ñi di producteurs yi di sàkku ci askan wi ñu am confiance ci ceebu mbay mi, gën ko jox bopp, ndax la njariñ lay doon bu boobaa ci réew mi, bitim réew ñëpp di ko bàyyi xel. Kan lay doon diggante kon Hillary Clinton ak Donald Trump, njiitu Amérique ki fas yéene wutu Barack Obama? Desatul lu bari ci waxtu ñu xam kon kan lay doon ci diggante ñaari candidat yooyu. Élection yi ñu jàpp ko ci 8 fan bi. Ponk yaa ngoog ni tut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Barthélémy Dias ñu xëy déglu ko ci commission ba ñu taxawal ci Assemblée nationale, commission ad hoc bi war a wax ci mbalaanal kiirlaayam, ndax dañu koy daal di dindi am déet ngir mën a jublu ci batteem ca kanamu yoon gannaaw faatuk Ndiaga Diouf ca la xewoon ca mairie bu kon Mermoz Sacré-Cœur. Loolaa waral kon ñu ko doon may nopp ba mu génne nag ci déclaration. Moom Barthélémy Dias xam ne na ni dara du ko tax soppi jikko wala ngëm-ngëm la mu doon bañ démbit, amuñu lu ñuy jëfee ba tax mu nangu ko tey jii. Moom Barthélémy Dias xamle kon li nu mel ca nag ña mu jàpp ni ñoom ñoo commandé woon, ñoo ñee yebaloon Ndiaga Diouf ca mairie bu Sacré-Cœur ba loolee xew ci. Nee na yooyee commanditaire ak seeni complice, waaye it témoin yi ñuy tudd ca moomee mbir, bëgg na bis bu ñu taxawee ci wàllu yoon tàmbale atte boobu, ñoom ñëpp kon ñu déglu leen. Mu di la mu tënk kon ci déclaration, ndax ndaje ma huis clos la woon, taskatu xibaar yi may ñu leen ñu teewee googee déglu. Lum ca mënti doon nag, avocat maître Aïssata Tall Sall moom ma nga woon ca biir ba mu génnee rafetlu na yëf yi na mu tëddee, di xaarandi nag 11 fan ci weeru novembre ndax ca la lépp yi leer. Ñu teewlu ko ci micro Maimouna Ndiaye.
Mi dafa jël benn kayit, xam ngeen ni koy latin yi di waxee verba volens, loo wax rek mën na naaw, ngelaw li yóbbu ko, mais loo xas ba bind moom kooku dafay des. Lii xew tey dafay dugg ci histoire réew mi. Mu def benn bataaxal jagleel ko commission bi, commission bi gis ko. Léegi commission bi ñu ngi yor kayit boobu, incha Allah ñoom ñoo xam lan lañ si war a def. Bu fekkee ni dañuy lever immunité bi, ñoom ñoo koy décider. Bu fekkee tam lever wuñu, ñoom ñoo koy décider. Ñoo ngi noonu ak kayitu Barthélemy ak seen xalaatu bopp ak seen xelu bopp ak Sénégal bi leen di seetaan. Ndaje bi ndaje bu jaar yoon la. Barthélemy ni mënoon naa ñàkk ñëw, mais Yàlla def ni ñëw na, ndax moom dafa bëgg a dëggoo ak constitution bi, dafa bëgg a dëggoo ak charte réew mi. Donc Barthélemy ñëw na, déglu nañ ko, wax na lu muy wax. Léegi nag ñoom ñoo des ci seen liggéey, ñoom ñoo xam lu ñuy def. Lu ñu def rek muy loolu. Ah, xaaruñu dara lu dul di xaar rek ñoom lu ñu dogal, te lu ñu dogal rek ñu xam ni loolu la ñu nangu ko.
Maître Aïssata Tall Sall kon avocat Barthélémy Dias doon taxaw ci kanamu commission ad hoc bu Assemblée nationale. La xew ca Njum loolee coow li jeexagu ci gannaaw ñaan yi nga xamante ni ay samba boy song nañu leen ci pharmacie foofee ba jël seen bakkan. Kenn ki doonoon gardien ba, vigile ba, ka ca des vendeur ba. Ordre des pharmaciens ñoom ñoo xëy daal di taxaw naqarlu jëf jooju ni ñu leen di songe ak insécurité ba ñu leen di indil, ba tax na daal ngoon jàpp nañu ni cim ndaje.
Jag waaye taskatu xibaar yi danañu siiwal plan d'action bi nga xamante ni nam nañu koo teg ngir lii nga xamante ni moom moo xew kenn dootu ko fi gisati wala muy doon lu fi gëcc lool, rawatina ci ñoom pharmacien yi ñuy dëkkee di attaqué. Sénégal nañu ko yoree moom wax na ci Malick Gakou cib jano moom it ak waaye taskatu xibaar yi. Loolee kon démb la woon, jàpp na ni fa ñu jëm nekkagul kon yoon wi gën. Mu àddu it moom njiital Grand Parti ca na mu jàpp ni gouvernement bi noonu la war a doxalee ci mbiri pétrole gaz bi. Kon wax na ci xalaatam, ñu dellu si ca moomee ndaje ak Alassane Ba.
Bu Grand Parti moom ci loi de finances rectificative bu 2016 la basé wu ngir def ab exposé am. Bu ñu sukkandikoo ci Malick Gakou, du yoon lu toll ci 86 % ci suñu ressource suñu affecté ko ci wàllum dépense ak fonctionnement personnel yi. Mu gis ne itam Sénégal ni muy doxee dara jaaru ci yoon.
Xam nga dëkk boo xam ne dina nañu président bi nee na gaynde guy nelaw la, ba pare mu ne dëkk baa ngi waaj a naaw. Léegi dëkk buy naaw ak gaynde guy nelaw di ko dawal, fan la Sénégal jëm? Xam nga loolu mooy saratu jinne, kenn xamul fu ñu jëm. Waaye mu bëgg a xamal président Macky Sall ne ko dëkk bi doxul, waajul sax naaw. Te Sénégalais yi soxlawuñu dëkk buy naaw, dañoo soxla dëkk bu nekk ci suuf, dëkk boo xam ne nii dëkku naataange la, dëkk boo xam ne nii dëkku jàmm la, dëkk boo xam ne nii waay waay li Sénégalais yi moom ñu delloo leen ko.
Sénégal ndoolul, wante niñ ko yoree moo baaxut. Mu di gis-gisu kii di Malick Gakou. Mu wër ay secteurs yu ci mel ni wér-gu-yaram, njàng mekk njàngale mi, napp gi, tourisme. Mu gis ne léppay suux.
Gouvernement bi lii mu wax ci mbay mi te amul, parce que gouvernement bu toogee ne 2017 Sénégal dina defar 1 million de tonnes de riz, ba pare gouvernement bi ne année bi importé nañu 900 000 tonnes de riz, te Sénégal li muy consommé ci riz par année ci ceeb matul 1 million 200 mille. Waaw, donc ça veut dire quoi? Ça veut dire que Sénégal la ngi importé 900 000 ba pare di produire 1 million. Non, gouvernement xam ne loolu mu wax tegu ko fenn. Boo demee ci école bi, njàngale baa ngi sooxe. Boo demee ci santé bi, santé baa ngi sooxe.
Suñu ressources naturelles yi itam niñ leen yoree dara baaxu ci.
Coowal pétrole ak gaz boobu, bu ñu ko réglé ni ñu ko war a réglé, Sénégalais bu nekk, maanaam famille Sénégal bu nekk, war nga am au moins 100 millions yoo xam ne ni mi ngi sa biir patrimoine nga denc ko. Bu gouvernement bi defee li mu war a def, maanaam bu ñu saytoo li nga xam ne moo nekk ci suuf Sénégal ci matière première yi nga matière des ressources naturelles yi nga xam ne nii mooy ci mines yi ak hydrocarbures, bu ñu ko saytoo, Sénégal am na presque 162 000 milliards de francs CFA ci suufam. Waaw, dëkk boobu nga ne dëkk boobu amul dara. Loolu moo tax ñu lancé appel gouvernement bi de alalu réew mi nañ ko delluwaat ci réew mi te ñu bàyyi privatisation de notre économie, maanaam doole Sénégal ñu jox ko ay doomu étranger.
Malick Gakou ak ñi mu àndal jàpp ne lii di plan Sénégal émergent mënuñu àndil benn croissance. Ci loolu sax mu gis ne émergence bi ñuy oote duñ ci jot.
Ceeb bi nga xamante ni nag moom la ñuy bayee ci réew mi, jamono ji ñenn ñi taxaw di jooy riz parfumé. Ceeb boobee nee nañu mi ngi fi ni xas lu bari ña nga ko stocké fële kon ca bor yi wala di fleuve. Producteurs yi ni gën ngaa néew 50 000 tonnes ñi ngi fii ci wàllu riz blanc ak it paddy bu am solo ba tax ñu bëgg askan wi bàyyi leen xel bu baax, jox confiance boobee ceeb. Dañ ciy dellu si ak Ousseynou Diop reportage.
Ndakaaru ak ci yeneen ci région yi, ceeb bi jóge ca bitim réew tekk bët doom bu góor la. Looy nag indi jafe-jafe ngir askan wi mën a am ceeb bu ñu xewloo. Moo ne dey ci jamono jooju ci vallée bu fleuve Sénégal ay junni junni tonne ceeb bu weex bi ak ceebu ñaax bi ñu ngi fi nemmeeku, tax ñii di producteurs yi di ci yëkkati seen i kàddu.
Actuellement stock yi ñu am fii mi ngi tourné à peu près moom maanaam 3000 tonnes la ñu am si stock fii ci Paddy si usine bi, 3000 et quelques tonnes. Am na nag ay stock yoo xam ne ñu ngi ko bàyyi Pont Gendarme. Am na stock boo xam ne aussi mi ngi nekk au niveau de Sawagne et aussi am na yeneen stock yoo xam ne ñu ngi ko war a enlever si yeneen site.
2500 tonnes de riz blanc mi ngi si usines yi toog, 37 000 tonnes de paddy mi ngi si magasin rizier yi, 11 000 tonnes paddy mi ngi si béykat yi toog si seen i kër yi si magasin yi, mënuñu ko écouler.
Ceeb bi nekk ci diwaan Ndar Géej ci jaay gun ko ceebu qualité la ci jamono joo xamante ni ceeb bi nu jëlee ci bitim réew kenn mënu ko teggat. Baykat yi di woo doomu Sénégal yi ñoo am kóolute ci ceeb bi ñu bàyyee ci réew mi.
Mais nguur gi dafa warul xaar ñun ñu koy woo, loolu moo dul yoon. Ñoom xam nañu fi stock yi nekk, nu ñu dem jënd, nañu ñëw jënd si ko, yóbbu ko fu ñu ko war yóbbu, ñu jaay ko réew mi.
Waaye nag lu des mooy jëndkat yi.
Nañu jënd si ceeb bi ñu jógee suñu loxo, ñu mun a fay suñu bor yi, ñu mun a engagé pour béy contre saison, ñu mun a engagé waat pour transformer ceeb bu bees buy ñëw bi.
Ci càggar ak yeneen ci dëkk dëkkaan yi, ceeb bi ñu bojj ba pare ak ceebu ñax bi kenn mënagu leen jaay. Loolu nag tax ñi nga xamante ni ñooy producteurs yi ñoom jàpp ni beneen ceeb ba ñuy jëlee ci bitim réew dañ ko war a bàyyi.
Te et puis ceeb bu ñuy indi bi du ceeb bu baax. Gis nañu ci télé bi maintes maintes fois service d'hygiène wala service de l'État dugg ci ay magasin, génn ceeb muy ceeb bu ban, ñu yóbbu ko tuuri.
Parce que ceeb bi ngay importé aussi, est-ce que gars yi xam nañ fu mu jógee ak nu mu bindoo, surtout riz brisé bi? Donc je pense que loolu moom état bi daf ci war a gën a góorgóorlu.
Ci campagne contre saison bi, 300 000 ci ay tonnes la ñu am ci ceebu pad yi. Campagne bi ànd ak taw bi nag, 182 000 ci ay tonnes amagum nañ ko. Mu mel na kon Sénégal yi ceeb bi nga xamante ni moom la ñu war a dundee bay nañ ko, waaye nag li des mooy njaay mi.
Ñu dem ba fële ca diwaanu Tëngéej ak train express bi fa mu war a jaar, ña ñu war a yëkkati ñaaw ñee nekk ca yoon wa. Ñoom nag jamono ji d'accord ñu ci wàllu ndàmpaay li nguur gi bëgg a teg seeni loxo. Ne nañu faw xoolaatul, bu fekkee ni xoolaatul yooyee koppar mu gën a duunas lëf, ñoom jóg duñu ko xalaat. Ñu amal la assemblée générale ngir wax la leen ca naqari, jël kàddu ga dénk ko kii di kon Assane Diong, mu àddu ci micro Ousseynou Thiam.
Dañu dëkk ci suñu ay kër lu ëpp 60 ans, ñu xëy bés ñëw ne ñu dañ leen di yëkkati ndax projet bu état am jëm ci train électrique. Ñuy interpeller Macky Sall directement. Ñu bëgg a yëkkati itam quartier boo xam ne ñoo mag ñi nga xam ne ñoo yor tey le gouvernement. Nit nag bu fekkee dafa ñëw ci dëkk fekk fa loo xam ne moo ko mag te xamul cosaanal loola lan la, bu ko liggéey taxee bëgg a dal ca kaw loola te xamul nu muy dalee ca kaw loola, boo ëllëgee dina door loxam ci ëkk. Ku ñu ne nag tey sa kër dañu ko xayma te la ñu ko xayma matul sax njëgu terrain ci jamono jii ñu toll, ba noppi bëgg la fa yëkkati, ñu ngi lay toroxal, ñu ngi toroxal sa njaboot. Ñun bi ñuy jox suñu baat état bii fi toog tey, yaakaar la ñu amoon ci ñoom, mais ku tas suñu yaakaar boo ëllëgee ñu tas sa yaakaar. Xeexu xel la ñuy xeex ak ñoom, ci xel la ñu oo, ci xel la ñuy waxanteeg ñoom.
Carte d'identité CEDEAO bi, defar bi jàpp nañu ni phase test bi kon jeex na. Lu bari nag jot nañu bindu, 30 000 xayma nañu ko ci dendub Ndakaaru. Ñu jàpp ni ci wàllu woowu mbir mi bu sañoon ci kàddu moom sous-préfet Djibi Diallo, askan wi gën ci ànd ak ko dal patience, ndax xam na yeneen i commission yoo xamante ni war nañ ko taxawal ci fan yi ñuy dëgmal. Ñu teew lay kàddoom ci micro Maymouna Ndiaye.
Nit di yendu ba ngoon du inscrit, ñu ne ko nga ñibbi. Bu ñu xëyee chaque matin à 6 heures du matin, mes éléments sont en place. Bu ñu xëyee ñu dañ joxe 200 tickets. 200 tickets yooyu ñuy joxe, bu ñu ko jëlee dañuy permettre ñi nga xamante ne ñoom ñoo des te amuñu ticket ñu dem liggéeyi, wala bu ñu amee yeneen solution, yeneen problème ñu war a régler, ñu dem régler ji ko. Ñi nga xamante ne wóor nañu ne am nañu ticket, lu mu guddi guddi dañ leen di jël. Commune bu nekk day am commission, te am na yeneen commission itinérante yu fekk nit ñi ci biir place publique yi, muy marché yi, muy ci yenn services yi, pour ñu mën leen a bind. À ce niveau là, il faut que nit ñi ànd ak tuuti patience, tuuti dal, pour ñu mën a xam daal nu muy demee. Au moins 300 commission.
Joriñ ji ñu dénk wàllug mbay mi moom ministre Abdoulaye Seck ma nga woon kon fële ca ISRA ci lu jëm seen session 2016 ouverture ba. Foofee nag daan nay rafetlu liggéeyu kër googu, rawatina ci wàllum mbay la nga xamante ni ñi ngi ko ci def ci gëstu ngir jëmale mbay moomee kanam ci wàllu ceeb sax am yoo xamante ni nee nañ war nañ ko homologué ci lu yàggatul diggante gerte gi ak ceeb bi, yeneen xeet yi kon jiwu yu bees des dellu si ci ndaje moom ak Mamadou Fall.
ISRA soobu bu baax ci développement agricole fii ci Sénégal. Lu ëpp juróom-ñaari variété ci wàllu gerte ñu homologué ko, ñaar ci wàllu ceeb bi. Mu nekk nag ab yoon bu ñu jël ngir wàllu agriculture bu dox ba noppi yàgg.
Un travail de sélection a
Ay liggéey yu am solo moo ñu may kon ñu am lu ëpp 10 variété ci wàllu gerte yoo xam te ni ci seen wàllu rendement 2,5 ak 3 tonnes ci hectare. Bu dee wàllu ceeb bi nag, ñu am ay variétés yoo xamante ni mën nañu kon dund ci xorom si ak ci sedd bi.
Sont entrepris des travaux de sélection de variétés de riz tolérantes à la toxicité.
Wàllu seet nekk lu am solo ci économie rurale. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu mbay mi ni ISRA mu ngi relever défi bi.
La dimension structurelle de notre économie rurale repose entre autres sur la valorisation.
Kon koom-koomu àll bi mu ngi aju ci li nga xamante ni moo di dooleel wàllu seet. Loolee nag kon suñu progrès mbay mi foofu la jaar tax sax Ñu rafetlu ko ci wàllu national ak sous région beeg international. Loolee nag bu amee rek moo di kon démarche bi nga xamante ni moom la ISRA doxal.
Et amplifie la justesse de cette démarche.
Jëwriñ ji ne budget recherche agricole bi daañu ko yokk.
Recherche va être davantage soutenue. À cet égard, le président de la République.
Daañu yokk doole kon seet gi, yokk budget bi nga xamante ni moom la ISRA di seetee. Loolee nag président de la République moo ma jox ndogal sax na ma naa ko proposé ci nu mu gën a gaawee ab plan boo xamante ni daañu dooleel seet gi, ndaxte moom bi mu génnee gisal na boppam liggéey bu am solo bu ISRA amal ci wàllu mbay.
Après avoir constaté lui-même sur le terrain la remarquable contribution de l'ISRA.
Ci at mi rek ISRA produire na ci lu tollook 800 000 vitroplants bu patate douce, 40 000 bananier, 35 000 plants bu pomme de terre, 10 000 bu vitroplant bu ananas. Ba tey ISRA ci boppam nag amal ay activités yoo xamante ni dafay amal yeneen variété ci wàllu production semence pré-base, ci wàllu dugub, mboq ak sorgho.
Voyage au pays sérère, le Sine Saloum, loolee kon ab téere la boo xamante ni bind nañu ko, mu di kon benn téere boo xamante ni ay universitaire ñoom ñoo ca daal di yëngu, ku ca ne kon joxe ca sa xalaat. Ñu amal kon cérémonie de dédicace bi, dellusiwaat ci ndaje moom ak téere bu ni mel lan la mën a indi ci njariñ ak Mame Birame Diouf.
Sukkandiku ci li Sine Saloum am ci patrimoine, jox livre bi dayoom ak it njëriñ nga mën a amal nit ñi. Téere bi nag weesu 300 page di xamle patrimoine googee ba ci jamonoy buur.
Fànn yi demee na ni dëkkuwaay bi naka la tëddee. Après nag ñu dugg ci aada yi ak cosaan yi. Ku jàng daal di nga si mën a jëlee ay xam-xam, te yaakaar nañu ne warul yem fii.
Tukki bi ñu amal ci dëkku séréer yi, Michael Osron nekk maître de conférence ca université de La Rochelle gis ne njariñ rek la ci jëlee.
J'ai pris conscience, même si j'en avais déjà tout un ensemble d'indices, que la région du Sine Saloum possède un patrimoine exceptionnel, à la fois un patrimoine naturel, et c'est le plus connu peut-être, mais surtout un patrimoine culturel, matériel et surtout immatériel, qui ne demande qu'à être valorisé.
Ki fi doonoon ministre, président conseil régional bu Fatick di Coumba Ndoffène Diouf, moom it mu ngi delsi ci ndorteelu liggéey bi.
Moo nekk ne dafa am benn livre boo xam ne mi ngi jóge ci coopération région Poitou-Charentes ak région Fatick pour ñu gëstu jéem a xam lan moo nekk histoire région Fatick et sur le plan économique lan la ñu mën a def pour relancer Fatick.
Ñi nga xam ne dañu yore collectivité locale, du président ou département wala maire, li leen war moo dañuy fexe ba ci seeni budget ñu génnee ci loo xam ne dañ ciy jëndee ay livres ñu teg ci biir lycée yeeg collège yi, xale yi mën ciy jànge et itam jàngalekat yi mun ci sukkandiku leen di jox ay exercices loo xam ne da leen di forcer ñu xam livre bu baax.
Livre bi ñu xaatim ak i nataalam jagleel ko Sine Saloum bokk na ci rek ñu xamle aar lépp loo xam ni jëm na ci patrimoine ci gox yi.
Lu jëm ci 24e édition journée internationale bi ñu jagleel it bindkat bi fii ci Afrique, loolee kon màggal nañu ko. Ñu jàpp ni thème ren bi moo di karange ak jàmm. Lan moo ci war a doon taxawaayub bindkat bi jamono ju ñu naan Afrique mbiri terrorisme ak yenn fitna yi ñi ngi koy nimmiku? Ca atum ren nag ñu jël ki nga xamante ni moom moo di kon ku am ku ñu ràññee ci wàllug bind, Hamidou Dia, def ko parrain bi. Des ci des si ak Aïssatou Paye Fall.
Ay bindkat yu mag, ay ndongo dara, ñoom ñëpp ñu teew ci édition bi nga xamante ne ñi ngi ko jagleel journée internationale bu écrivain africain. Thème bi ñu tànn nag ren ji bokk na ci jàmm ak kaaraange, lan la ci écrivain africain bi mën a def.
Li nga xam ne rek moo ñu menacé, parce que ku nekk xam na ni actuellement ak Boko Haram yooyu yëpp am ni ngi bon, il faut que écrivain yi nag xam ni aussi seen combat la. Ñu dugg si ñoom, li ñuy xeexee mooy plume bi. Ku nekk jël sa plume, defar ay anthologie, def ay pièces, def ay kii pour combattre loolu. Loolu tax ñu choisir ko.
Ni ko Léopold Sédar Senghor doon waxee, bindkat bi képp moo xam li muy bind.
Ba mu mun jëriñ ñépp. Lu tax liggéeyu bindkat am solo mooy ne day lawal li di aada ak cosaan, te it day defar li nga xamante ne moo di société bi. Ba tax ne bindkat bi war na xool bu baax lan lay bind. Bu ñu sukkandikoo ci lu philosophe bi Saint-Exupéry waxoon, muy ne nit dafa war a nekk ku responsable, maanaam lépp loo xamante ne mi ngi koy def wala di ko bind, mu nekk loo xamante ne day jëriñ askan wi. Ki ñu tuddee nag édition ren bile jote def ay jéego yu rëy ci wàllu mbind, muy rafetlu nag li nga xamante ne moom lañ ko jagleel.
Ma réaction a d'abord été d'incrédulité.
Bi ma yëgee ne man la ñu def parrain ci journée internationale bile, daf ma njëkk jaaxal, waaye mu ànd ak mbégte gu mag. Su ma ne daf ma jaaxal mooy ne ba fu ma toll nii ak li ma def, gisuma lan moo waral ñu jagleel ma honneur bu toll ni le.
Pour mériter peut-être un tel honneur.
7 fan jàpp 13 ci weeru novembre dinañu amal journée internationale bi nga xamante ne moom la ñu jagleel bindkatu Afrique bi. Invité d'honneur bi nag nekk na réew bi ñuy wax Congo Brazzaville. Ci bile édition nag dina am ay bindkat yu bari yoo xamante ne dinañ leen jox ay raaya ndax li ñu jot a def ci wàllum aada ak cosaan.
Dem ba kon fële ca États-Unis ak la fa xew mu di élection yi, ki ca war a wutu Barack Obama, ñëpp di leen bàyyi xel diggante Hillary Clinton ak Donald Trump. Ci wàllu woowu ñu jàpp ni ku ca nekk tey jii am nga jaar-jaar ba may la nga mën a xëccoo ngir jiite kon réewum Amérique. Hillary Clinton moom, bu ñu njëkkee taxaw ci moom, dañuy jàpp ni moom mooy doon jigéen bi guléet ci taarixu kon Amérique di bëgg a nekk présidente. Lu jëm ci wàllu woowu muy candidate bokk kon ci démocrate yi. Jëkkëram it, borom këram nekkoon na fa njiitum réew. Formation mënees nañoo jàpp ni avocat la moom Hillary Clinton, nekkit sénatrice bu New York, secrétaire d'État. Mën na am ci waxtu ñuy dëgmal mu doon kon kay jiite Amérique. Ñu gën a xamle ak moom ak Faty Dieng.
Hillary Clinton moom mooy soxna su njëkk son daal di jiite réewum Amérique.
Faty Dieng doon ñu gën a xamle kon ak kii di Hillary Clinton, kenn ci ñi xëccoo ngir jiite Amérique. Ka muy xëccool nag Donald Trump, moom d'affaires la ci wàllu komit. Jàpp nañu ni ku riche la, waaye it ci jaar-jaaram ci wàllu politique bari na déclaration yoo xamante ni daf koy def, ñu bari di ca xaw a am yenn saa yàq jiixi jaaxa. Ci suñu yeneen édition ngoon, incha Allah, danañu leen xamle ak Donald Trump moom mais di xëccoo ak Hillary Clinton. Du ñàkk kon ci waxtu yi ñuy dëgmal moom it ñu ko waxee ci Hillary mu mën a doon ki jiite Amérique. Mu mel ni kon ñoom ñaari candidat yooyu yàggatul ñu xam ka cay wutu Barack Obama. Yegg si kon ci wàllu tàggat yaram ak 800 koppar yoo 800 millions yoo xamante ni génne nañu ko ngir defaraat stade Ngalandou Diouf fële ca Tëngéej. Ca jëwriñ ji ñu dénk wàllug tàggat yaram moom ci boppam moo ko xamle, ministre Matar Ba dellu si ci yooyu liggéey, kañ la war a tàmbali, waaye it naka lay tëddee, ci micro Seynou Thiam, caméra bi Radiagne.
Di ci gërëm mbokki Rufisque yëpp, sportif yëpp, ba ñu waxtaanee, di gërëm entrepreneur bi aussi, ba ñu waxtaanee ba procédure yi lu ci bëri avancé, anticiper na nekk di ravitailler marché bi, def fa ay gardien, commencé désherbage. Te loolu bu paree rek, plateforme bi la ñuy defar, commandé na gazon bi. Li ci des mooy ñu reprendre éclairage sportif. Moo tax sax pour xam fu mu toll réellement, bañ a toll rek ci liñ lay defal compte rendu, war nañ fa dem pour lancer les travaux ci alxames bi di ñëw, bu soobee Yàlla, balaa midi di jot. Loolu nag lu am solo lay doon, moo tax ñu bëgg ñëpp ànd ceeg ñun ñu xam li xew.
Ci wàllu football, Don Bosco day dem première division at mi ci góor ñi. Maodo Malick Mbaye nag moom moo président bi, wax na kon fan la bëgg a jëmale équipe boobu ay ambition. Ñu teewlu ko ci micro Cheikh Anta Diop.
Lii ñu ma dénk nii, dinaa ci dem ci ku ci nekk ci ku am tur ci Thiès, ma waxtaan ak yow, ñu def délégation sargal la, wax la ni sa mbir la, bind la, téléphoné la, ba nga xamante ni li ñu war a def def nañ ko ci. Après nag ñu nekk ci bëgg daan suñu doole. Li may wax nag mooy yéen ñii basket, muy góor ñi muy jigéen ñi, waxuñu leen nañ leen defal lépp de, ndax loolu kenn amu ko.
Waxuñu leen ni dinañ leen defal li ngeen bëgg yëpp, mais lu ñu man dinañ ko def pour que seen xel dal. Donc li ñu leen di ñaan mooy entraîner leen, ngeen discipliné, ngeen dem te match bu ñëw ngeen jéem ko gagner. Li ci war ci ànd ak yéen, ci supporter leen, ci dundalaat comité supporter, mais surtout ci yaatal club bi ba bu tuddee Don Bosco aussi mu war a nekk, mu bañ a nekk club bu Médina Fall. Premier comme ñaar la ñu am: maintien d'abord ba pare taxaw bañ a wàcc benn, ñaareel ba tas équipe bi ba ku nekk gis ci boppam. Parce que ñaar yooyu bu amee rek, leneen li day yomb, parce que ku maintien nooy def match boo ñëw da nga koy gagné, parce que naan du ma ko perte damay wàcc. Boo gagné match yëpp nekk champion, jeex na. Mais comme taxaw nañu, basket bi yëpp dinañ ko gérer, am ci taxawaay incha allahu rabbi. Maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ci wàllu basket kon mu ngi noonu, Don Bosco dem première division ci góor ñi. Ngeen doon dégg noonu président bi Maodo Malick Mbaye. Yegg si ci yéen kaay yi li ñu xëyee, ñu ci ànd ak Soxna Naata Mbaye.
Dal leen jàmm. Sénégal, njaboot bu ne mën na am 100 million ci suñuy koppar. Xaalis boobu nag xeeñtu képp lañ ci am wala sax boog déglu rek. Malick Gakou moo ko wax, mu ne li bàyyeekoo ci sunu suuf, mu di pétrole wala gaz, bëri na bëri boo xam ne buñ ko jëfandikoo na mu waree woon, looloo war a dox. Malick Gakou démonte le régime. Ki jiite grand parti moo xëy tey ci xët wu njëkk Le Témoin, muy wax ci jafe-jafe yi Sénégal di dund ci wàllum koom. Doomu banlieue bi ne Sénégal ñàkkul de, nañ ko yoree moo bon, yorin wu bon mooy dox ci sunu réew. Li koy firndeel, plan Sénégal émergent du yóbbu Sénégal fenn, tardel ko lay def. Jamono ji gouvernement bi li ñu bëgg rek mooy taxawal institution yoo xam ne lu ñu am ci recette ñu ne ko dëneex lekk. Wàllum autosuffisance en riz, muy li ñuy bay fii ñu koy lekk bañ a jéggaani, ay gént la, loolu amul ci réew mi. 1 million ak 600 000 ci ay tonnes yi ñu ne ren dañ koy am sax, loolee amul. Malick Gakou mooy wax ba léegi ñi bokk ci kujje bi duñu baal Macky Sall kàddu yi mu yëkkati ci Malicounda. L'Observateur dellu si waatit ci conférence de presse bu leader grand parti. Sénégal dafa gàlloo ay bor ba jamono ji xuuge la def, mënatu la dox. Ginnaaw loolu, 100 njaboot boo jël 56 yi ci ndool la ñuy dund. Askanu Sénégal yi, 100 boo jël 30 mënuñoo fexe ba ndékki, añ, reer ci bés bi, motal ñetti repas yi. Plan bi Malick Gakou di proposé ngir yëkkatiwaat Sénégal tekkiwul sax ni moom mooy jiite opposition de. Waaw, ndax chef de l'opposition, leader yëpp a ci war a toog waxtaan ci, ñu tànn kenn mu jiite leen ñoom ñëpp. Ñu jàll ci journal Le Populaire. APR am na lu ko doy laataa muy tontu ku gi. Dalluwaayu APR ba daal lañ jël def ko ring, xeex ba di jolli fu ne. Ndaw yi bokk ko gère ànd ak Mame Marème Thiam, ñoom ñoo ñëwoon foofu. Nee nañu dañuy génne Thérèse Faye Diouf, ndax dañoo jàpp ni Thérèse Faye Diouf jot na mu abal leen. At ya mu waroon am ngir jiite ko gère weesu na ko bu yàgg, kon na fa jóge. Ay nervi taxaw ca buntu ba ne duñu dugg. Xeex bu metti am ca. Am na sax benn ndawul ko gère bu ñu gaañ ak benn nervi boo xam ne arcade ba lañ toj. Marème Thiam terewu ko mu taxaw foofu wax ay kàddoom, nee na ko gère doxul, Thérèse Faye da koo rey ba mu dee. Jamono jooju comité intellectuel APR bëgg ñu leeral caisse noire yi, parti ba nam koy doxalee, leeraange la ñuy laaj Macky Sall. Ginnaaw politiciens yi, ñu jàll ci magistrat yi ak projet de loi bi yëngal magistrature, la suprême réforme. Loolee Le Quotidien xëyee tey jile. Suñuy naataangoo jàpp ni projet bi am na ay mbir yu am solo yu mu war a indi ci wàllum doxalinu magistrature, te waa UMS sax d'accord nañ ci, lu ci mel ni ay délai yu ñu gàttal. Ci misaal, ku taxaw di laaj ab bàyyib nëgandiku, loolee wàññi nañu délai bi. Am na it commission bu ñuy taxawal ngir bépp nit bu ñu tëj ci kaso, atte la, bàyyi la, toppeetuñu la dara, ñu mën laa dàmp. Amu fi woon, commission bi nag dina ca dox. Am na it yeneen coppite yoo xam ne Union des magistrats du Sénégal mi ngi koy rafetlu. Kon nag lan mooy waral ñuy taxaw ci article 26 bi wax ci mandat président Cour suprême? Journal bi ne nañu xool li baax te fàtte li bon. Beneen laaj bu ñu war a samp, ndax sénégalais yi léegi danoo dof? Ay faat nit, sàkku nit, nit ñi rey seen bopp wala wax ju bon. Réew mi Quotidien dellu si ci ay kàddu yu psychologue Serigne Mor Mbaye yëkkati woon. Sénégal daal li ñu soxla mooy ab ndëpp national, waaw, ngir rab yu bon yëpp abal ñu génn file, ndax yi fiy xew. Waaye loolu du yomb de, ndax nguur dafay dofloo. Journal bi moo ko wax. Jàll ci beneen mbir, muy gan bi Mohamed VI di amal ci Sénégal ak Le Soleil. Buur bu Maroc financé ay projet lu toll ci 2 milliards 600 millions ci sunuy koppar, 7000 ci ay baykat it ñu fas yéene leen a jàppale. Beneen mbir it, baral waxtaan yi diggante Royal Air Maroc ak Air Sénégal SA, te bu noppee ñaari réew yëpp a ciy gis seen bopp. Ministre Maïmouna Ndoye Seck moo ko wax. Xaalis boobee yëpp ci Mali foro lañ koy defam. Maroc wax na li mu bëgg ci suuf, muy Sénégal jàppale ko ngir mu gën a yokk dooleem fii ci Afrique. Ci xalaatu Enquête, loolu mooy li nëbbatu ci visitu Mohamed VI fii ci Sénégal. Moom buur bu Maroc di waajal bu baax sommet africain bi nar a am 16 ci weeru novembre ca Marrakech. La mu bëgg te waxu ko ca kaw mooy Sahara occidental ci boppam génn ca Union africaine. Ñëpp xam nañ coow li dox diggante Maroc ak Sahara boobu. Teg ci Maroc fas yéene naa jàppale Abdoulaye Bathily ci présidence commission Union africaine. Loolee lépp ngir am li mu bëgg. Bathily mi ngi doon amal conférence de presse démb, wax ci wàllum rupture ci biir Union africaine. Union africaine dafa bëgg mu gën a dox. Laataa ñu cay àgg, Bathily day am ndam am déet. Sénégal sur le toit du monde. L'Observateur xëy ci présidence Conseil de sécurité bu Nations Unies. Ndekete yoo suñu réew nekkul ndaare ci lépp, am na ci lu ñu jiitu. Réew bu taxaw rek ne da ngaa soxla policier, Sénégal moo lay yónnee. Sénégal moo jël p ci wàllum yónnee policier étranger. Kawteef ca Njum, askan wi yeewoo ak naqar ak njàqare démb. Ñaari employé benn pharmacie la ñu fekk ñu faat leen. La Tribune ne maa lay wax ñan la. Ñaari vigile la te dañu leen a rendi xatit. Ibrahima Diallo kenn ki moom lay wuyoo, keneen ka ca des Moustapha Faye. Ñu fekk leen seen deret wër leen. Askan wi bëgg ab commissariat de police ak it ñu yokk doole gendarme yi foofu, ndax la jël nañ leen witti. Ibrahima Diallo nag ñu ne faatu na, bàyyi fi benn soxna ak ñaari doom. Ñu dem ci tàggat yaram. Match Afrique du Sud Sénégal ñu ngi koy waajal. 17 joueur ñu nga woon ca Jobourg démb. Tey jile li des ci équipe bi dina egsi, lu ci mel ni Sadio Mané, Diao Baldé wala sax Kara Mbodj. Bu ñu egsee ba mot, ñoom ñëpp ñu dem ca Polokwane fa match ba di amee. Ana ñu doon xaar Balla Gaye 2? Boo xefee dinañu xaddi de. Assane Ndiaye mi waroon a organiser combat diggante Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux bàyyeeku na ca mbir ma, defatul dara. Ginnaaw ay défaite yu mu amoon ci kanamu Bombardier ak Eumeu Sène, Balla Gaye 2 delloo nañ ko chômage. Ñu yendoog jàmm.
Nga xam ko bu baax, soxna Naata Mbaye. Jaajëfal leen bu weer yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30, 20h ci yeneen i xibaar. Yendu leen jàmm kon ak programme Télévision Futurs Médias ba ci kanam tuuti.